سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر. Yàlla mi ngi doon wax démb ci labbe yi ak yahuud yi, nga xam ne yahuud yi jël nañ Uzayru def ko muy doomi Yàlla. Nasaraan yi jël nañ Isa def ko muy doomi Yàlla, te loolu yëpp dara du ci dëgg de. Ba tey seen jikko Yàlla di la ko jàngal de, ne yaa ayyuha alladina amanu, ay yéen gaa ñi gëm Alquran, inna kathiran, naka aji bëri, min al axbaari, ci fóode yahuud yi, wa ruhbaani, la yaakuluuna, danañu lekk, la yaakuluuna, danañu jël, amwaala naasi, alali nit ñi, amwaala naasi, alali nit ñi, bil baatili, ci nger de. Yàlla ne nag ñi ëpp ci fóode yahuud yi, borom xam-xam yi yahuud yi, seen ulamaaw yi ak nasaraan yi, ñu ëpp ci ñoom, lenn rek la ñuy def, mooy di lekk alali nit ñi ci nger rek de. Dañ koy jël rek di àtte nit ñi ci lu dul dëgg. Buñ soxlaa xaalis laaj leen, ñu topp leen rek seen bànneexi bakkan, ci loolu rek lañ nekk de. Loolu mooy seen jikko. Yahuud yéen mooy yahuud yi nga xam ne ñu ngi bokk ci doomi Haaruna. Labbe yi mooy nasaraan yi da nga xam ne seen aada mooy lekk alali nit ñi ci nger rek ak fekk nit ñi walis yoonu Yàlla de. Buñ bëggee dem ci dëgg daal, bëgg gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi aay leen ne leen bu leen dem de. Kon ñooñu Yàlla wax na seen melo, ne loolu rek mooy seen melo, mooy jël alali nit ñi ci nger de. Mu ñëw di wax ci beneen masala, ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen a jox wërsëg te duñ ci génnee xaq Yàlla, duñ ci génnee asaka. Ñi koy joxe ci lu dul kii de, wa yasudduna, te ñuy fekk, an sabilillahi, walis diine Yàlla de. Labbe yooyu ak yahud yooyu mu wax, ñooñu emuñ ci lekk nger rek, waaye dañuy fekk nit ñi walis diine Yàlla ji de. Walladina yaknizuuna zahaba wal fiddata, loolu mi ngi wax ci ñi nga xam ne Yàlla da leen a jox wërsëg te duñ ci génnee xaq Yàlla yi. Buur ne walladina, ñi nga xam ne, yaknizuuna, danañu nambu, yaknizuuna, danañu denc, azahaba, urus, wal fiddata, xaalis, wala yunfiquunaha, te defuñ dundale ko, fi sabilillahi, ci yoonu Yàlla. Ñooñu de, ñi nga xam ne Yàlla jox na leen alal, waaye duñ ci dundale ci yoonu Yàlla, seen alal yi duñ ci génnee asaka, seen urus yi leen Yàlla joxe duñ ci génnee asaka de. Ñoom daal dañuy jël rek seen alal yi di ko denc de. Moo tax Yàlla tuddee ko kënzu. Kënzu mooy alal ju bari joo xam ne ëpp na yow nit ki nga denc ko, loolu la ñuy wax kënzu. Nafaqa nag mooy loo xam ne ci dund rek la yem, mooy li nga mën a joxe dépense rek, loolu la ñuy tuddee nafaqa. Waaye nag kënzu mooy nga yore alal ju bari nga denc ko, nga xam ne ëpp na la de. Ñoom nag seen alal yooyu dañ koo jël rek di ko denc de, duñ ci génnee xaq Yàlla yi, duñ ci génnee asaka mukk, yëkkati ko joxe ko de. Te asaka kat lu yomb génnee la. Bu fekkee nit ki am na lu tolloog 20 libidoor, ñeenteeli fukk ba rek moom lay génnee de. Bu fekkee nit denc na, comme misaal, mu denc 200 ren ba déwén, lim ci war a génnee asaka mooy 5 dërëm rek, loolu la ci war a génnee de. Waaye ñoom nag, ñoom bañ nañ ne duñ génnee ci seen alal yi, duñ ci génnee xaq Yàlla yi de. Loolu nag, alal jooju nag ñi denc, Te duñ ci joxe xaq Yàlla yi amoona ci loolu, muy ay nag wala ay gëlëm wala ay gàtt wala urus wala xaalis. Loolu nag su fekkee Yàlla jox na la ko te génne woo ci xaq Yàlla yi, fu muy mujj ak nit ki rek mooy dana ko yóbbu safara de. Moo tax buur ne walladina, ña nga xam ne yaknizuuna danañu nammu, yaknizuuna danañu denc. Am na ku ma waxoon ci darsu 2016 ne ma ca jëleñ kër Cheikh Moussa, mi ne ma léeg-léeg baati olof yi sori yi ñun duñ koy xam. Moo tax bu ma ne nammu ma ne denc de, ndax ñoom ñi xam ko. Ki ma ko waxoon mooy ki ñu wax Maas Mbay borom baatin. Nee na ma del wax olof yi ñu mën a dégg, waaye yooyu dafay sori lool. Xam nga nammu am nañu ko xamul. 2016 la ma ko waxoon ndeysaan kër Cheikh Moussa Soxna. Kon walladina, ñi nga xam ne yaknizuuna danañuy nammu, yaknizuuna danañuy denc azahaba wurus wal fiddata xaalis, wala yunfiquuna te defuñ duñ la ko fii sabilillahi ci yoonu Yàlla, nga xam ne duñ joxe xaq Yàlla yi. Yàlla ne fa bashirhum, xamal leen bi azabin ci mbugal alim ngi aji métti. Ñooñu xamal leen ne Yàlla dana leen mbugal mbugal mu métti de. Fa bashirhum, bégal leen, fa bashirhum, solo leen bi azabin ci mbugal alim ngi aji métti de. Yawma yuhma, bés ba def na lakk alayha ca alal ya fi naari jahannama, ci safara jahannama. Fa tukwaa, def na lakk biha ca alal ya jibaawuhum, seen ak xar-xaram, wa junubuhum ak seen ak wet, wa zuhuruhum ak gannaaw seen de. Ñooñu nag bu pencam Yàlla, ñi nga xam ne Yàlla da leen a joxoon alal te duñ ci génnee xaq Yàlla yi, buñ demee pencam Yàlla, Yàlla dana leen lakk de ci alal yooyu ñu doon denc. Yàlla dana leen ci lakk de. Njëkkee na xar-xaram la njëkk wax ne moom la ñuy njëkk lakk. Buñ paree ci xar-xaram bi ñi lakk wet gi, buñ paree ci wet gi lakk gannaaw gi. Loolu mooy ku ñàkk njëriñ, ku nay. Li anna al baxila ida raa miskin yaxfas wajhahu. Ku nay, ku ñàkk njëriñ, buy nit di ñëw, miskin buy ñëw ci moom pour laaj ko soxla, wala ku nay rek na ñàkk sax nekk miskin, waaye daal amoo njëriñ, mooy ko amul njëriñ. Ngay dégg olof yi di wax ne diw amul njëriñ. Bu gisee kuy ñëw mu wër na ko kii daf koy laaj, li muy njëkk def rek mooy day tëj kanam gi pour mu ñëw, bu koy seen rek xam ne ah noonu lay def de. Bu ñëwee ba egg ci moom ba jege ko, bu ko waxee daf koy du mooy daf koy wan wet gi, ah soof, dégg nga. Bu ko naree sonal nag mu jug bàyyi ko fa. Su fekkee sa saal ba moo fekk mu jug bàyyi la dugg ci néeg ba de. Yàlla nag mi ne gannaaw noonu la ñuy def nag, moo tax xar-xaram bi nga xam ne moo njëkk du mooy moo njëkk a tëjal waa ji kanam, loolu laa njëkk a lakk de. Bu ma paree ma lakk wet gi, lakk gannaaw gi de, ndax ñooñu dañoo bañ a joxe xaq Yàlla de. Moo tax mi ne yow ma maa bés ba dem na lakk alayha ca alal ya fii naari jahannama, ci safara jahannama. Wa tukkuwaa dem na lakk biyaa ca alal ya jibaahum seen ak xar-xaram wa junubuhum ak wàll seen, wa zuhuruhum ak gannaaw seen de. Ñu ne leen haada li le maa kanastum mooy fay ak la ngeen dencoon li anfusikum ñeel bopp seen de. Lii mooy alal ji ngeen daan denc rek. Lakk yi ñu leen lakk mooy alal ji ngeen daan denc rek bañ cee joxe àq Yàlla yi de. Kon fa zuuqu mos leen maa kuntum la ngeen nekkoon taknizuuna doon denc de, taknizuuna doon nambu de. Moom mos leen li ngeen doon denc ci alal bañ koo joxe àq Yàlla yi, mi ngi noonu de. Doomu aadama ngoo alal, doomu aadama yi dañoo bëgg alal. Almaal mahbubun inda bashar tabaan. Alal lu doomu aadama bëgg la. Doomu aadama xaalis rek la bëgg. Doomu aadama bu ne dafa gis ne doomu aadama bu nekk dafa bëgg mat ci boppam, te alal bokk ni ci asbaab yi kattan yi nga xam ne dafay maye, dafay faggul nit ki mat. Nit ki lu mu ñàkk-ñàkk daraja daraja daraja, bu amee alal rek dafay mujj mat, dafay am mat gi nekk ci moom. Képp koo xam ne alal mi ngi ci yow rek, alal jooju mën na laa faggul mat. Fa man indahu lmaalu indahu quwwatun yaksibu biha alkamal. Képp koo xam ne alal mi ngi ci moom rek, Loolu rek kàttan mi ngi ci daf koy faggul mu nekk ku mat. Kon nag gannaaw doomu aadama bëggu dara lu dul mat, te alal wasiila la buy àggale nit ci mat. Moo tax doomu aadama bëgg alal de, moo tax doomu aadama bëgg alal de. Dangay gis koo xam ne kenn xamu ko, kenn xamut askanam, kenn xamut fa mu dëkk, waaye am alal rek, Yàlla rek mu am mat de, fu ñuy tudd nit ñi rek di leen ko fa tudd. Loolu dara may ko lu dul alal. Moo tax alal bokk na ci asbaab yi nga xam ne day jox nit ki mat de. Moo tax doomu aadama bëgg ko, ndax doomu aadama mat rek la bëgg, te lépp lu koy mat loo, loolu daf koy uti de. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne: ni'mal maalu saalih li mar'i saalih, wala ni'mal maalu saalih fi yadi rajulin saalih. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alal moo baax bu nekkee ci loxooy waay ju baax de. Mu ne alal la baax, waaye bu fekkee nekk na ci loxool waay ju baax. Waaye bu alal nekkut ci loxoy waay ju baax, alal jooju mbugal la ci moom de. Moo tax kon nag alal mi ngi noonu, bu nekkee ci loxoy jullit bu baax, su boobaa dana ci def lu baax, danañuy tabax ay juma, danañ tabax ay jàkka, dana ci def ay école, dana ci yóbbu nit ñi Makka, dana ci dundale ci yoonu Yàlla, dana ci jox àq Yàlla yi, dana jënd ay xari tabaski jox ko nit ñi, dana jënd ay nagi gàmmu jox ko nit ñi, dana yóbbu nit ñi Makka. Lu baax lu nekk dana ko def. Képp ku am soxla soo xam ne aajo bu man la rek, boo ñëwee ci moom wax ko, daf koy joxe de. Mooy ñuy dundale seen loxo ndey, mooy ñuy dundale seen alal ndeyjoor ak càmmooñ de. Ñooñu nag, yonent bi nee na alal la baax bu fekkee mi ngi ci loxoy waay joo xam ne waay ju baax nga, waay ju baax la de. Ñiy dundale seen alal nag ci ndeyjoor ak càmmooñ di ko joxe ci Yàlla, ñooñu ñu néew la ci jaam yi de. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñoom. Alal, Yàlla wax na ne tuddee na ko zahabu, walladina yaknizuna zahaba wal fiddata, tuddee na ko zahabu ak fidda. Bàyyi mi ne Yàlla sax mi ngi lay ragal loo baat bi, ndax alal ñaari yëf rek ko séq. Benn, nga dajale alal ba mu bari, mu dem bàyyi la, wala nga dem bàyyi ko. Mu ne wala nga dajale urus ba mu bari rek, mu tasaaroo de, ndax mi ngi bàyyeekoo ci fiddatu gi firi tasaaroo. Zahabu, alal mi ngi jógee koo ci zahabu gi firi dem. La budda day dem, la budda day tasaaroo de. Kenn mënta denc alal ba tax mu tasaaroo de, foog mu génn. Ñaar rek ko séq de: benn, da nga dem bàyyi ko, wala mu dem bàyyi la fii. Bàyyi nag ne radiyallahu anhu, am gannaaw ñàkk gannaaw boo amee, loolu lu métti la de. Kon moo tax alal ku ko am rek na koy dundale ci Yàlla, na ciy def lu baax. Waaw, waaw, bu ko defee rek de, loolu baax na ci moom de. Bi nga xamee ne Yàlla génnee na Adama ca aljana, lépp lu nekkoon ci biir aljana rek dañ doon jooy ngir yërëm Adama. Yëpp doon jooy, yëf yëpp doon jooy, ba mu def ñetti yëf ñoo jooy, mooy zahabu ak fidda, urus ak xaalis ak bant. Ñoom ñoo jooyu de. Yàlla nag daal di mere leen ci ñàkk googu ñi ñàkk yërëm Adama, parce que Yàlla ni bëggee jaamam. Yàlla daal di gëñ ne urus moom ak xaalis duñ dañ ñi leen di lakk ci safara ba pencam Yàlla. Moo tax jaaru bu sew boo ko gisee, jaaru lum tuuti tuuti balaa ñu koo defar, chaîne lum tuuti tuuti balaa ñu koo defar, di ko defar ba mu nekk or, ba mu nekk urus, jaar na ci safara de. Lakk nañ ko ba mu ñor xomb, ñu soog ko lakk de. Bant moom ñi ngi koy lakk, moo tax waxtu wu nekk rek mi ngi jàq de. Jazaan wifaaqan, dafa tolloog seen fay de. Kon alal la ngoo ñi nga xam ne nag bañ ne joxe àq Yàlla yi, Yàlla ne foofu lay mujj ak ñoom de. Inna iddata shuhuri, naka limi weer yi, indallahi fa Yàlla, 12, 20 la, shahran ci weer, fii kitaabillahi, Ca téere bi Yàlla ba te mooy lawil mahfuuz, yawma xalaqa, bés ba bindee asamawaati, asamaan juróom-ñaar, wala dégg suuf juróom-ñaar. Weer yi, limi weer yi nga xam ne ñoo nekk ci àddina, 10 weer la ak ñaar de. Bi Yàlla bindee asamaan ak suuf, lëm bind ci lawxil mahfuuz mooy weer 10 weer ak ñaar moo am de. Kon at mi kon day nekk 12 weer, dalee ci muharram, safar, rabiul awal, rabiul saani, jumaadu awal, jumaadu saani, rajab, shaaban, ramadan, shawwal, zul qa'dati, zul hajji de, mooy 12 weer. Yàlla nee na loolu mooy at mi de. Muharram, weer yi nag bu ci njëkk mooy weeru muharram. Muharram kooku di yëngal loolu ne leen bàyyi waay yooyu def. Muharram, weer wi njëkk mooy muharram. Tuddee nañ ko muharram ngir liñ ci xaraamal xare, nga xam ne bu jotee bu jotaa rek yéeféer yi dañuy teg seen ngàndaay, duñ xeex de. Ñëpp dañuy xeex seen teg seen ngàndaay, duñ xeexati. Moo tax ñu tuddee ko muharram gii firi luñ xaraamal de, maanaam xaraamal nañ ci xare. Safar dafa tolloo nag ñoom ñi nekk ci jamonoy mbooyo, jamonoy ñàkk, nga xam ne seen gafaka yi ak seen dund yi, seen magasin yi amul dara, féex ba nga xam ne seen saako yi lañu dundee dara nekk fa. Ñu tuddee ko safaru gi firi féex de, mooy féex nañ ci lépp, amuñ sax meew, féex nañ ci lépp, ñu tuddee ko safar. Ñaari rabiu yi muy rabiul awal ak rabiul saani daf leen a fekkoon ci jamonoy naataange, jamonoy lolli, moo tax ñu tuddee ko rabiu de, nga xam ne booba nit ñi dañ ciy am seen alal. Ñaari jumaada yi daf leen a fekkoon ci jamonoy sedd lool, sedd ba nga xam ne ndox mi dafay mujj way, ñu tuddee ko jamdatu di firi way de, mooy jumaada. Ñaari jumaada yëpp ñu tuddee ko loolu de, moo tax ñu tuddee ko jumaada, jumaadu awal, jumaadu saani de. Rajab dañ koo màggaloon weer woowu, ñoom dañ koo màggaloon naka jëkk, rawatina Mudar de. Moo tax rajab ñu tuddee ko rajab, mooy weer wuñ màggal wi de. Shaabaan daf leen a fekkoon ñoom ñëpp ñi tasaaroo dem ci réew yi di uti de, ñi tuddee ko Shaabaan gi firi tasaaroo de. Ramadan daf leen a fekkoon ci jamonoy tàngoor, tàng lool, tàng lool, ñu tuddee ko Ramadan gi firi tàng de. Moo tax ñu tuddee ko Ramadan gi firi lakk, nga xam ne day lakk bam ñor xomb de. Shawwal daf leen fekkoon seen jur yi ñi yëkkati seen geen yi, di yëkkati seen nopp yi, ñu tuddee ko Shawwal de. Zul Qa'dati daf leen a fekkoon ñu toog jékki demul fenn, ñu tuddee ko weeru toog wi de. Zul Hajjati daf leen a fekkoon ci jamonoy haj, ñu tuddee ko weeru haj wi de. Loolu mooy 12 weer yi nga xam ne moom la Yàlla wax ne inna iddata shuhuri inda Allahi waaw 12 shahran fi kitaabillahi yawma xalaqa samawati wal ard. Kon nag weer yooyu, loolu mooy weeri at mi de, loolu mooy weeri at mi. At mi ñaari at la, mooy atam weer wi ak atam jant bi de. Atam weer wi 10 weer la ak ñaar, comme nam ñëwee ci téere bi Yàlla bi de, nga xam ne ci weer yooyu ci lañ taxawale atte shariatu yi ni ki xoor ak xaj, comme na ko Yàlla waxe: wa yasalunaka anil ahillati qul hiya mawaqitu linnaasi wal hajji. Atam weer wi ñu ko arab yi ñoo ko tëral, ki ko tëral mooy yonent Yàlla Ibrahima ak Ismaayil, ñoom ñoo tëral atam weer wi, mu nekk 12 weer. Lenn weer wi am na weer yoo xam ne 30 fan la, Am na weer yoo xam ne 29 fan la. Weeru olof du nekk 20 fan, 31 fan mukk. Weeru olof 30 fan lay doon wala 29 fan de. Loolu moo tax weeru atam weer wi dafay ñëw di nekk 300 bés ak 50 bés ak 4 bés lay nekk ak genn wàlli bés. Loolu mooy atam weer wi de. Atam jant bi nag ñi ko tëral mooy yahuud yi, banu Israël, mooy la ko dalee ci Yunaayir ba ci du jàmbar, mooy li ñuy wax janvier, février, mars, avril, dégg nga, ba décembre de. Yahuud yi ñoo ko tëral, moom la ñuy wax atam jant bi. Atam jant bi nag moom mi ngi nekk 300 bés ak 60 bés ak 5 bés de, 365 jours la. Yenn weer yi 30 fan la, yenn weer yi 20 fan la, yenn weer yi 31 fan la de. Kon loolu mooy atam jant bi. Atam jant bi ëppee na 4 fan atam weer wi de. Min ha bokk na ca ay weer yooyu nag arbaatun ñeent xurum yu ñu xaraamal xare de. Ci biir weer yooyu nag muy 10 weer yeeg 12 weer yooyu, am na ci ñeenti weer yoo xam ne xaraamal nañ ci xare de, mooy zul qaadati ak zul xijjati ak muharram ak rajab. Yii Yàlla xaraamal na ci xeex de. Bi nga xamee ne Yàlla bind na àddina nag, bind ko ci limi weer yi, mu bind ko mu nekk 12 weer. Loolu la de. Waaye mushrikuuna yi ñoom dañoo jëloon atam jant bi, dañoo jëloon atam weer wi. Atam weer wi lenn li 30 bés la, lenn li 20 bés la ak 9. Ñoom nag ñi tàbbal ci ay mbir de, ndax ñoom boo xamoon ne xaj jot na, dañ daan yenu seeni bagage jëm dem aji, di fa jaay seeni commerce ak xaalis ak nangam ak nangam. Bu jamono aj ñëwee, fekk ñu nekk ci jamono joo xam ne mënuñ cee enu seen bagage dem, ñi jël ca weeru jant ba jaxase ko, jël ci atam jant ba jaxase ko atam weer wi de. Loolu moo tax tàbbal googu ñu tàbbal di yokku ci weer wi, wàññi fii, dugalante buñ doon def noonu. Loolu tax na ci ba weer yi mujj jaxasoo de, ba nga xam ne wëndeelu na lu mat 25 at yoo xam ne xaj nekkul palaasam de, weeru xaj nekkul palaasam, ndax jaxas yooyu nga xam ne mushrikuun yi ñu ngi ko doon def de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy def fathu Makka, ba muy hubbi Makka, booba aj mi ngi tombé ca at moomu ci Shawwal la woon, ndax booba mushrikuun yi jaxase nañ weer wi de. Booba at moomu aj ga mi ngi toll ci weeru Shawwal. Bi nga xamee ne Seydina Abubakar Siddiq radiyallahu anhu aj na ci atam 9, booba mi ngi aj ci weeru Zul Qa'da de la aj. Waaye ci atam 10 ma nag la jamono dellu na ko Yàlla bindee woon de, mu tolloo Zul Hijjati. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba mu taxawee di xutba def ne: inna zamana al yawma qad istadaara ka hay'ati yawma xalaqa samawati wal ard. Mi ne jamono delluwaat na na ko Yàlla bindee woon lu bees de, na ko Yàlla bindee woon, na ko Yàlla bindee woon, jamono delluwaat na fa de. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi aj ci weeru aj de, moom la tombé de. Kon na 12 weer yooyu, Yàlla nee na am na ci ñeenti weer yoo xam ne xaraamal na ci xare de. Zalika googule xaraamal addiinu mooy diinu alqayum bay aji jub de. Loolu mooy diine ju jub de. Kon fala tazlimu, bu leen tooñ, fiihinna ci weer yi, anfusakum ay bopp seen de, ci def ay mooy Yàlla ak yooyu. Weer yooyu nga xam ne weer yuñ xormaal la, buur ne bu leen ci tooñ seen bopp di ci mooy Yàlla de. Fa innaha fiha a'zamu wizran, def ci mooy Yàlla lu màgg la de. Moo tax weer yi nga xam ne Yàlla daf koo fonk, daf koo gënale, weer yooyu bu jotee jaam bi war na cee wattandiku ba teet mooy Yàlla bañ ko cee def de. Moo tax mu ne fala tazlimu wala fala tazlimu, bu leen tooñ fii ne ci mboolem weer yi, weer yàpp, anfusakum, ay bopp seen, bu leen tooñ seen bopp ci weer yi de. Ñi ne ñeenti weer yi, ñi ne weer yëpp la. Yàlla tabaraka wa taala faddala ba'da al ashyaai ala ba'din ixtiyaaran minhu wala ixtiraad alayhi. Yàlla subhanahu wa taala gënal na ay yëf ci kaw ay yëf. Gënal na lenn yonent yi ci kaw yonent yi de, tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Am na yonent yoo xam ne Yàlla gënal na leen ci kaw yonent yi, waaye biir na ne ku gën ci mboolem anbiya ak mursalina moo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ci gën. Gënal na lenn weer yi ci yeneen weer yi. Am na weer yoo xam ne moo gën yeneen weer yi de, gënal na ko ci kawam de. Niki Ramadan, gënal na weeru koor, weer wi ñu nekk tey jii, gënal na ko ci mboolem weer yi de, mooy weeru koor de, ndax ci lañ wàcce Alquran, shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayyinatin min alhuda wal furqaan. Gënal na yenn barab yi ci kaw barab yi. Makka Yàlla gënal na ko ba képp ku fa def benn yiw rek, yow Yàlla dana la ko fay 100,000 yiw de. Gënal na lenn bés yi ci kaw bés yi, ni ki bésab àjjuma comme suñ bésab tey bii, Yàlla gënal na ko ci mboolem bési semaine bi de. Gënal na bési Arafa ci mboolem bési at mi de. Ñaar yooyu ñi gënal nag yi ma wax sànq, ñaar yi ñi ngi ci biiram nii, ñi ngi ci biir, ñi ngi ci zamaanam nii, ñi ngi ci waxtoom nii, ñi ngi ci weeru koor, ñi ngi ci àjjuma bési tey bi de. Kon lu ci waay ñaan Yàlla mën na koo nangu. Bismillah. Amin. Yàlla gënal na leen guddi yi ci kaw guddi yi, niki laylatul xadri de, Yàlla gënal na ko ci kaw guddi yi de, xayru min alfi shahri la wax. Ngëneel googu nag am na xikma yu ci nekk, ndax jaam bi bu xamee ne weer wi képp ku ci def Yàlla dana la fulandil, sawaan kaana saalihan aw xabihan, moo xam nga def ci lu baax wala nga def ci lu bon, Yàlla dana la ko fulal. Loolu dana wëttandikoo jaam bi, dana ko wax, dana tax jaam bi góor-góorlu fi amalil xayraati, ci jëf yu baax, ngir yaakaar Yàlla fulandil ko. Bu ko wóoree ne bu ci defee bàkkaar Yàlla dana ko fulandil, dana teet mboolem mooy Yàlla yi ngir ragal Yàlla fulandil ko de. Kon moo tax jaam bi bu xamee loolu rek dana ci am bénéfice de. Jaam bi nag bu continuer ci teet mooy Yàlla fii ayaamil fadilati, ci fan yu gën yi, su fan yooyu jeexee, heure bu bëggaatee def mooy Yàlla rek, laa budda mant ñàkk dana yedd bakkanam ne ah, lii de moom rafetut. Loolu mën na koo yóbbu bam tax mu teet bàyyi mooy Yàlla de. Bu ci baaxoo ci weer yu gën yooyu di ci def ak bés yu gën yooyu di ci def lu baax, di ci def lu baax, di ci def lu baax ci fan yu gën yooyu, loolu mën na koo jural mu baaxoo daa iman di def lu baax rek de. Allahu tabaraka wa taala wax ne dëxal na ne weeru at mi 12 weer la de. Def na ci biir weer yooyu muy 12 weer yooyu ñeenti weer yoo xam ne xaraamal na ci xare. Baay bi wa hada yushirun ila anna al abd muddatu umri yanbaghi an yaj'alaha lillahi tabaraka wa taala. Mu ne loolu dafay junj ne jaam bi day jëm ci jaam bi ne dafa war a góorgóorlu ci diirab dundam rek. Li jaadu ci moom mooy mu def dundam gi yëpp mu ñeel Yàlla subhanahu wa taala. Bu ko deful la gën a néew sax Ci dundam kon mun a jël ñetteeli xaaji dundam bi mu def ko mu ñeel Yàlla. Ndax Yàlla wax na ne weer yi 12 weer la. 12 weer boo ko xaajee ñetti yoon, ku nekk ñaata la? Ku nekk ñeent la. 4 plus 4 égale 8, 4 plus 8 égale 12. Ah, loolu la de, 12 weer la. Léegi nag boo ko xaajee bu nekk ci ñett, xam naa jàng ko kat français ñi naa du noonu nag. Am na neneen nuñ ko mënoon defee bu gën a gaaw, waaye man ni ma ko mënee laa koy waxee. Ah, ñeenti ñetti 12 nga xaaj ko ñetti yoon, bu nekk day am ñett, bu nekk day am ñeent. Kon nag liñ bëgg yow sa dund bi, yow boo mënta jox Yàlla sa dund bi yëpp, tamit boo mënta jox Yàlla sa dund bi yëpp mu ñeel Yàlla, kon sa xaaji, sa ñetteeli xaaji dund bi na nga ko def mu ñeel Yàlla de. Ndax dafa rot ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne amaaru ummati ma bayna sittina ila sab'in, dund sama xeet wi ci 60 at, diggante 60 at ba 70 at fa la sama dund xeet wi am. Luñ ci dolli rek bénéfice rek, mag moo am 80 at dem 90 at, loolu bénéfice la, Yàlla moo ko dolli de. Waaye xeetu yonent bi moom seen dund mi ngi nekk ci diggante 60 at ba 70 at de, 60, 70 ans. Loolu rek la xeetu yonent bi seen dund ci diggante boobu la nekk de. Saxaaba yi mas na laaj yonent bi ne ko lu tax xeet yi njëkk yi seen dund yi gudd, ñi daan dund ay 200 at, 300 at, 100 at, ñi ñuy dund at yi? Mu ne Yàlla daf leen a yërëm, bëggul ngeen yàgg ci suuf, daf leen a bëgg rek ngeen dund dund bu gàtt rek, ngeen gaaw pencam Yàlla taxaw, waaye bu ngeen dundee dund yàgg da ngeen yàgg ci suuf, loolu lay bañ. Am na ñu ko kon mi ngi noonu de. Kon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seen dund ci loolu la de. Moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dundam loolu la, passé wul loolu. 63 at rek moom la dund sallallahu alayhi wa sallam. 63 at rek moom la dund sallallahu alayhi wa sallam, daal di génn àddina de. Waaye nag doomu aadama bu dundee ba am 40 at, na ko wóor na ko ñaari xaaji dundam yi dem na, benn xaaj bi rek moo ci des. Benn xaaj boobu nag na ko def mu ñeel Yàlla de. Képp ko am 40 at rek, na nga xam ne sa ñaari xaaj yëpp ya jeex na, yaa ngi ci troisième virage. Troisième virage nag néew na ku ci muccee ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Kon ñu dund 40 at ba toll ba nañ xam ne seen ñaari xaaji dund yi passé na de. Ah, ñaari xaaji dund yi passé na. Léegi benn moo ci des de. Benn boobu nag, bàyyi mi ne sa xaaji dund yëpp bu fekkee joxoo ko Yàlla, benn bi des boog, boo demee ba am 40 at na nga ko jox mu ñeel Yàlla de, balaa ngaa dellu ci moom. Waaye ñu toog ci mbooloo mi, ku ci gën a néew at Yàlla na dund 90 at de, ci barke Alquran, barke ku ko wasal ak kiñ ko wasal ci moom, ak barke bi tax ñu wasal ko ci moom. Yàlla Yàlla may loolu mbooloo mi de ak mboolem ñu ñuy seetaan. Moo tax mi ne shaa'ir boo waxoon ne idil ishruuna min sha'baana walat fa waasil shurba laylika binnahaari wala tashrab bi aqdaai sigaari faqad daaqa zamaanu ala sigaari. Woykat ba loolu la waxoon ne 20 fan bu woyee ci Sha'baan nga mu ne na nga jokkale sa guddi geeg sa bëccëg yëpp ci naan rek de. Bu weeru Sha'baan daa bu amee 20 fan, mu ne li des noonu na ngay naan sa guddi geeg sa bëccëg rek de. Bul naan ci kaasi ndaw yi, da ngay naan ci kaasu mag yi de, ndax jamono xat na ci yu ndaw yi de. Bàyyi mi ne man maa soppi ñaari baytu yooyu, man soppi naa ko. Man maa ne idil ishruna min ramadana walat fawasil zikra laylika binnahaari wala tarkan li aqraani sigaari faqad daqa zamanu ala sigaari de. Bàyyi mi ne 20 fan bu woyee ci Ramadan, yow sa guddi yëpp na nga ko jokkale tudd Yàlla de, sa guddi ak sa bëccëg yëpp na nga koy def tudd Yàlla de. Te bul jeng dem ci xale yi ndaw yi. Waaw, ndax jamono xat na, jamono daal xat na, faqad daqa zamanu ala sigaari, jamono xat na ci xale yi de. Kon nag waa ji moom loolu la waxoon, Chaabaan daal mooy li ñuy wax baraxlu. Waa ji dafa waxoon ne bu amee 20 fan, xam naa boobu mi ngi séddu koor, xam naa mi ngi séddu koor, ne na ngay naan rek, na ngay naan continuer di naan rek, nga xam ne gannaaw weeru koor gi ñëw. Bàyyi ne déedéet, 20 fan Bu woyee ci Ramadan, weeru koor bu amee 20 fan rek, 10 fan yooyu des mu ne jokkale ko di tudd Yàlla guddeeg bëccëg de. Kon nag Yàlla ne fala tazlimu, bu leen tooñ, fiihinna ci weer yi, anfusakum ay bopp seen de, bu leen ci toggoo mukk ay mooy Yàlla de. Weer yuñ xaraamal xare, wax nañ ne Yàlla ci fulandi jëf, mooy weer yi nga xam ne Yàlla gënal na ko ashurul xurum, dañ ci fulandi jëfi jaam bi. Wax nañ it ne dañ ci fulandi it jëf yu bon yi, waaye bàyyi mi ne loolu uutee nañ ci de. Am na ñu wax ne dañ ci fulandi jëf yu bon yi, boo ci defee benn ñu fulandi ko. Am na ñoo xam ne ñu ne déedéet de. Bàyyi mu ne loolu nag mooy sawaab, mooy jëf yu baax yi rek lañ ciy fulandi de, waaye Yàlla baax na baax goo xam ne doomu aadama du def lu bon mu koy fulandi de. Ngëneel googu nag Yàlla def ci ngëneelam la moom Yàlla de, ndax mooy joxe ngëneel, zalika fadlullahi man yasha. Yàlla mooy joxe ngëneel de. Moo tax gënal na Makka ak Madina. Yàlla moo def Makka mu gën, mu def Madina mu gënal na Madina, mu gënal Baytul Maqdis ci mboolem pàkk yi de. Makka ak Baytul Maqdis ak Madinatul Munawwara ñoo gën ci pàkki suuf yi de. Gënal na Ramadan ci mboolem weer yi, weeru koor moo gën mboolem weer yi de. Ajjuma moo gën ci mboolem bési semaine bi, bési semaine bi yëpp ajjuma moo ci gën. Arafa moo gën ci mboolem bési at mi de, bési at mi yëpp Arafa moo ci gën. Gënal na lenn waxtu yi ci kaw waxtu yi. Waral na julli ci lenn waxtu yi walis waxtu yi. Am na julli lu mbaax baax, am na waxtu yoo xam ne boobu taxoon na cee naafila dañ la koy aaye. Boo jullee tàkkusaan ba pare, waxtu woowu kenn du fa naafila de, mën nga cee fay julli nag waaye doo fa naafila. Gënal na weeru koor, gënal na koor ci lenn ci waxtu yi de. Gënal na ay waxtu, waxtu yi nangu ñaan ci waxtu yi de. Am na waxtu yoo xam ne waxtu nangu ñaan la, loo ci ñaan Yàlla nangul la ko de. Ni ki bu guddi gi xaajee ñetti xaaj, waxtu njël, loo ci ñaan Yàlla, Yàlla nangul la ko de. Waxtu wi imaam taxawee ci minbar di xutba, toogaay boobu mu toog laata muy jug, waxtu woowu loo fa ñaan Yàlla nangul la ko de. Ngëneel yooyu nag Yàlla dana ko jox ku ko soob de. Uutee nañ ci Makka ak Madina ban moo ci gën. Shafii dafa wax, madhabu Shafii ñoom dañoo wax ne Makka moo gën, ndax Makka kenn du fa dugg lu dul ku xarmal, kenn du fa dugg lu dul da ngaa xarmal. Te wa fiha baytullahi, te fa la néegeb Yàlla ba ne. Mazhabu Malik ñoom ñu ne Madina moo gën de, li anna fiha buqaatun lati naama fiha rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi aqulu. Malik mu ne Madina moo gën de, ndax am na pàkk bu fa nekk boo xam ne fa la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nalawee de. Bàyyi ne na wa bii aqulu, man loolu laa wax, Madina moo gën. Buur ne wa qaatilu, xare leen al mushrikina way weddi ñi, kaafatan ci mboolem weer yi, kama yuqaatilunakum, naka ñuy xeex ak yéen, kaafatan ci mboolem weer yi. Am na ko moom aaya boobu. Yàlla wax na ne na ngeen xeex ak mboolem yéeféer yi ci mboolem weer yi. Kon ashurul xurum yooyu mu waxoon folleeku na de, ne na ngeen xeex ak yéen julli, na ngeen xeex ak yéeféer yi ci mboolem weer yi, ndax yéen dañuy xeex ak ñoom, dañuy xeex ak yéen ci mboolem weer yi de. Moo tax mi ne wa qaatilu, xare leen al mushrikina way weddi ñi, kaafatan ci mboolem weer yi, kama yuqaatilunakum, naka ñuy xeex ak yéen, kaafatan ci mboolem weer yi. Wa'lamu, na ngeen xam ne anna Allah, naka Yàlla, ma'al muttaqina, ànd nag way ragal ñu Yàlla de. Na ngeen xam ne nag Yàlla mi ngi ànd ak ñu ragal Yàlla de, ci ndimbal ak dimbale de. Weer yooyu bi nga xamee ne nag weer yooyu ñi xarmal, ñi xaraamal xare, dégg nga, njëkk ñi weer yooyu ba nga xamee ne nag weer yooyu ñi xaraamal xare, njëkk ñi koy folli, weer yoo xam ne la yu amoon xorma la de, yu amoon xorma la, te xormaam ba léegi mi ngi des, xormaam ba léegi mi ngi des. Ci weer yooyu Ñi xaraamaloon xare, yonent Yàlla Muusa ci la ko Yàlla oorloo woon, mu oor ci de, ci la ooroon. Mooy 30 fan ci weeru Zul Qa'da. Bi mu demee ba mat 30 fan, mu ne daal yëg ne ci gémminam ak xet bu koy déranger. Mu dem socc rek, bi mu socc rek Yàlla ne ko gémmini xet ak aji xoor moo ma gënal gëtt ak miski de. La xalufu fammi saa'imi atyabu inda Allahi taala min riixil miski. Yatruku taamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli alsiyaamu lii wa ana ajzi bi. Moo tax xormaam donte fol nañ ko sax, xormaam ba léegi mi ngi des de. Ron na ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne amul yenn fan yu Yàlla gën a bëgg jaam bi di ko ci jaamu lu mel ni 10 fan yi aj de. Benn bés dafay tolloog xat. Bàyyi na nag wa xaysu adbara nnaasu an illahi tabaraka wa taala wa xasat alqulub saarat ashhurul xurum la xurmata laha inda annaasi mutlaqan xatta ramadan almuazzam yartakibuna fihi almaasi fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Bàyyi na nag bi nga xamee ne nit ñi dëddu nañ Yàlla, seen xol yi wow, mujj na sax weer yooyu ñu xormaaloon. Am na ci nit ñi ñoo xam ne amatul benn ci ñoom benn xorma de, xormaalatuñ ko sax, yëgatuñ sax ne Yàlla ki xormaal na weer yooyu, seen yoon nekkutu ci de. Bàyyi mi ne atta weeru koor nga xam ne weeru Yàlla màggal la, am na jaam yu ci toggoo ay mooy Yàlla de, am na jaam yu ci mooy Yàlla de. Mi ne nag fa inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, wala Yàlla bu amee lu ko jaaxal rek dafay dellu ci Yàlla de. Innama nasii'u, naka yéexee ga diñ doon yéexee ñoom yéeféer yi, mushrikuuna yi, yéexee giñ doon yéexee weer yi, bu muharram ñëwee ñi xam ne lii dañ leen cee xaraamal xeex, waaye ñi gis ne jekku nañ, ñi jël muharram boobu soppi ko muy safar pour dem rek pour mën a xeex. Boo ne ziyaadatun ak dolli fil kufri ci kéeféer seen de. Yaddilu danañu réeree bihi ci moom alladi, yaddilu dana réere bihi ci moom, mooy yéexee googu alladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ de. Yuxilluunahu danañu daganal aaman aw hat, wa yuxarrimuunahu te daneen xaraamal aaman aw hat de. Li yuwaati'u ngir na dëppoo iddata ma xarama Allahu, limab la xaraamal na ko Yàlla, fa yuxillu tañ daganal ma xarama Allahu, la xaraamal na ko Yàlla de. Ñoom nag mushrikuun yi noonu lañ daan def. Weer yi nga xam ne Yàlla wax na ne 12 weer la, at 12 weer la, am na ci ñeenti weer yoo xam ne daf cee xaraamal xeex, bu ci kenn xeex, mooy zul qa'dati, zul hajji ak muharram ak rajab. Ñeenti weer yi xaraamal na ci xeex. Ñoom nag bu muharram jotaan nga xam ne xaraamal nañ ci xeex, te gis nañ ni jekku nañ, am nañ ay ngàndaay, sawar nañ, entraînement nañ ba dëgër, ñi jël muharram boobu ñu xaraamal leen xeex, gannaaw jekku nañ, ñi def ko muy safar rek, rek dem xeexi de. Ñi xaraamal rek lépp loo xam ne Yàlla daganal na ko, ñi xaraamal ko lu Yàlla xaraamal, ñoom ñi daganal ko de, loolu la ñuy def. Waaye ñoom daal lii daal la ñuy wax, gannaaw Yàlla daal nee na at mi xaraamal nañu ci ñeenti weer rek, moom la ñu ci xaraamal buñ ci xeex. Ñoom daneen fexe ba ñeenti weer yooyu duñ ci xeex, waaye nag weer bu leen neex la ñuy jël na, bu leen neexee ñi jël rabiu saani, bu leen neexee ñi jël jumaadu awal, bu leen neexee ñi jël shawal, seen yoon ñëwu ci. Buur nag ne zuyyina rafetal na lahum ñeel leen suu a'maalihim, zuyyina rafetal na lahum ñeel leen suu a'maalihim, ay ñaaw ak jëf seen de. Seytaane moo leen rafetalal lool rek, seen ñaaw ak jëf rek, ñi njort ne lu baax la de. Wallahu Yàlla laa yahdi du mu jubal alqawma nit ña, alkaafiriina ña di way weddi de. Yàlla nag képp koo xam ne weddi na ko, kooku du la jubal de. Yaa ayyuha alladina amanu maa lakum ida qila lakum infiru fi sabilillahi ithaqaltum ila al ardi. Kooku lu ko wasal wàcc na ci xare Tabuk de. Xare Tabuk ci jamono ju jafe la amoon, ci waxtu wu tàng. Yonent bi di yebal xare boobu de, bi mu koy yebal lum tàndarma bu mu leen yebalee sax amu ko de. Jamonoy tàngoor bu métti la, te xare bi ñu ngi nekk 30,000. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam yebaloon ci Tabuk de.
Waaye xare bu métti la, jamono dafa fekk yonent bi ñàkk, amul dara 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 dara, jamono ñàkk dara amul, xaalis amul, dara amul. Fekk nag ci jamono ju tàng moom la Tabuk nekkoon de. Dana ñëw ci kanam insha Allah. Buur nag ne yaa ayyuha alladina amanu, e yéen gaañi gam alquran, maalakum ana loog yéen, ida qila ndem waxeem na lakum ñeel leen infiru buur leen, infiru génn leen fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Ma waaji waxoon den leeral baat yi ñu mën koo dégg. Infiru buur leen, infiru génn leen fi sabilillahi ci yoonu Yàlla. Ida qaltum ngeen diis diis lu ilal ardi jëm ci suuf de. Mu ne Yàlla ne e yéen ñi gëm Yàlla, lu tax buñ leen ana lu tax du ngeen génn buñ leen waxee ne génn leen dem ci xare bi rek ngeen di diis diis lu di tayal tayal lu. Araditum ndax da ngeen a gërëm bil xayaati dunya ci dundab àddina bay aji jege de ak bànneexam, minal axirati ci àllaaxira de. Fa ma mataawul xayaati dunya déet yóbbu lépp dund ak àddina fil axirati ci wàllu àllaaxira illa qalilun ndere aji néew la de. Su fekkee ne yéen da ngeen a tànn dundab àddina jëndee ko dundab àllaaxira, ñu ngi leen di xamal ne àllaaxira boo ko dendaleeg àddina, àddina lu néew la ci wàllu àllaaxira de. Maanaam yoolab àddina lum rëy rëy, yoolab àllaaxira moo ko ëpp de. Xéewali àddina lum bëri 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 bëri, xéewal ak àllaaxira moo ko ëpp de. Illa tanfiru bu ngeen buurut, illa tanfiru bu ngeen génnut ànd ak yonent bi jëm ci jihaad ji, yu'adhibukum def na mbugal leen azaban mbugal aliman ngay aji metti. Bu ngeen génnut ànd ak yonent bi ci xare bi muy xote te mooy xare Tabuk, su boobaa dañ leen mbugal mbugal metti de. Wa yastabdil def na wattee qawman aw ghayrakum ñu dul yéen. Te boobaa bu ngeen génn sax ànd ak yonent bi dem ci xare bi, Yàlla dana jox yonent bi ñeneen ñu dul yéen de. Wala tadurru te deful lor Yàlla ak yonent bi te loolu deful lor da deful lor Yàlla, deful ak yonent bi ci ànd de. Bàyyi bi ngeen ñàkk bi ngeen bàyyi yonent bi ko dimbale ak dimbale diine Yàlla ji, loolu du lor Yàlla dara, du lor yonent bi dara de. Wallahu Yàlla qadirun aji xattan ala kulli shay'in ci lépp la de. Mooy ndimbal ci moom la nekk, dimbale diine mi ci moom la ne de. Illa tansuru bu ngeen ko dimbalewut moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, faqad nasaruhu dimbale woon na ko allahu Yàlla, is axrajahu ba génnee ko alladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ. Ba bu ngeen nanguwuta dimbale yonent bi tey jii, na ngeen xam ne Yàlla dimbale woon na ko de. Bi nga xamee ne waa Quraysh dajee nañ ci Daaru Nadwa di ko pexeel pour bëgg koo génnee, pour génnee ko Makka wala rey ko wala tëj ko, keroog Yàlla moo ko génnee de. Is axrajahu ba génnee ko alladina ñi nga xam ne kafaru weddi nañ de. Saani isnayni mbir muy aji ñaareel ñaar, isuma ba nga xamee ne ñoom ñaar fil xaari aji nekk leen ci xuntuma de. Mooy ngeen ko bañee dimbale it, Yàlla dimbale woon na ko keroog ba nga xamee ne waa Makka génnee nañ ko de, bëggoon koo rey, bëggoon koo tëj, bëggoon koo pexeel ay pexe. Yàlla keroog dimbale na yonent bi de. Mooy moom Yàlla moom mooy aji ñaareel ñaar de. Bu nga xamee ne ñaar ñooñu muy yonent ak Aboubacar ña ngi ca xuntuma, Yàlla keroog dimbale na leen de. Wax na ko. Yaqulu ba dana wax li saaxibihi ñeel àndandooram te mooy Aboubacar ne ko laa taxzan bul jàq, inna Allah naka Yàlla maana mi ngi ànd ak ñun de. Mu ne bii àndandooram ba te mooy Aboubacar Siddiq radiyallahu anhu di ko wax ne ko Utbatu Umayyatu mi, Umayyatu Ibnu Xalaf mi buy xool jëm ci tànk mi rek di ñu gis de. Yonent bi ne ko gisuñu de, gisuñu de, Yàllaa ngi ànd ak ñun bul jàq. Fa anzalallahu te wàcce Yàlla sakinatuhu dalam ga alayhi ci yonent bi wala alayhi ci Aboubacar de. Wa ayyadahu tam dëgëral ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wa ayyadahu tam dëgëral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi junudin ci aw lal, bi junudin ci lal lam tarawaa yooyu gisu leen ko de ci xuntuma de. Bi nga xamee ne waa Màkka ñi ngi war yonent bi comme niñ ko nettali woon ci darsu yi passé, wa iz yamkuru bika, nañ nettali woon gàddaay gi ak la ca xew yëpp. Bi ñëwee ba dugg ca xuntuma, Ca jabal, egg ci jabal ba mooy jabalu Sawru, xuntuma ca nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg fa ak Seydina Aboubacar. Biñ fa duggee noonu, Umayya ibnu Xalaf moo gën a xam tànki ci yaaram ci Quraysh. Fu mu jaar yonent bi ak Aboubacar, fu mu jaar bi ne seen tànk yi, tànki yonent baa ngi nii, tànki Babacar a ngi nii. Bañ demee ba ci xuntuma, foofu lañ mujj gisee seen tànk yi, ne fii lañ mujj gisee. Ñu ne nañ seet, yaakaar naa ñu ngi ci xunt mi. Biñ ne ñu ngi ci xunt mi, ñu ne déedéet, Umayya ne leen déedéet, fii nekkuñ fi. Kanaa gisu leen xamaama bi nga xam pitax, kanaa gisu leen pitax mi tàgg fii, kanaa gisu leen ankaboot bi, jargoñ bi rabbu nii, waaye kanaa gisu leen garab gi sax fi, garab ak xaras gi sax fi, garab gi nga xam ne waxuma la Muhammad, waaye bi mu fi sax sax boobu Abdul Mutalib bi doogu de. Yonent bi na ko waxoo dëgg de, waaye na ko Yàlla dëggal ci sa bopp. Umayya nag daal di rafleel boppam, taxaw di gaanuwaay, di gaanuwaay de. Abubakar ngi tiit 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 ba dee, na ko Umayya buy sëgg ci tànkam, ci ron tànkam rek di ñu gis. Yonent na ko gisuñ ñi, gisuñ ñi de, bu ñu gisoon dana rusa rafleel boppam di gaanuwaay fii, kon gisuñ ñi de. Abubakar, loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàlla moo leen ñetteel de. Bàyyi bu ko waxoon, dégg naa ñu ne Aliou Diagne ñu ci wetam na ko mucc rek de, mucc rek de. Xaar maay xissa yi gàddaay gaan woo. Yonent bi gàddaayee Makka, nekkoon Makka sallallahu alayhi wa sallam, yéeféer yi sonal ko lool, lor ko lool, lor ay saxaabaam. Ba ñenn ñi saxaaba yi ñii gàddaay jëm Habasha, ñii gàddaay dem Madina. Abubakar moom tëj boppam ne moom du tàqalikoo yonent bi de, ak a bëgg yonent bi, ne moom du tàqalikoo yonent bi de, ak a nuroog benn waaye, ne moom du génn fii de feek Yàlla digalut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gàddaayal de rek ma ànd ak moom de. Bàyyi mi ne loolu dafay tegtal ne Abubakar moo gën mboolem saxaaba yi, wala bàyyil sax moo gën mboolem nit. Maa adal anbiyaai wal mursalin, boo xasee ba génnee yonent yi ak mursalin yëpp, Abubakar moo ci gën de. Maa wulida mawludun misla Abi Bakarin baadal anbiyaai wal mursalin. Doom jurut ku gën Abubakar gannaaw yonent yi de. Abubakar moom moo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaay googu. Moo ñaareel yonent bi ci lu bëri de, ñaareel na yonent bi ci munaasabaat yu bëri de. Moo ñaareel yonent bi ci gëm Yàlla. Ba yonent bi ootee rek, moom Abubakar moo ko njëkk gëm. Ndax moom gëmam lu am doole la ca Makka. Ndax mag la woon ba pare am alal. Moo tax gëmam amoon doole de. Moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ootee, Abubakar moo njëkk gëm de. Ànd ak bu fekkee da ngay wax ci jigéen ñi, Xadijatu moo njëkk a gëm. Ci ndaw yi, Ali ibn Abi Talib moo njëkk a gëm. Ci mbay Yàlla yi, Bilal ak Ammar ak Yaasir ñoom ñoo njëkk a gëm de. Waaye nag ci mag ñi, Abubakar moo njëkk a gëm de. Kon moo ñaareel yonent bi ci gëm Yàlla, moo ñaareel yonent bi it ci oote jëm ci Yàlla de. Ndax Abubakar ba mu jébbaloo, moom moo oo Seydina Osman ak Abi Ubayda ibn Jarrah ak Abdurahman ibn Awf ak Saad ibn Abi Waqaas, ñoom ñëpp moo leen oo ci lislaam de. Kon moo ñaareel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci oote jëm ci Yàlla de. Abubakar Siddiq moo ñaareel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xuntuma de. Keroog ci xuntuma ba yonent bi di gàddaay, Abubakar rek moo fa nekkoon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Yonent bi àgg na Madina, te waa Ansaar gisuñ kenn ku ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul Abubakar, gisuñ kenn fu wër yonent bi lu dul Abubakar de. Abubakar moo ñaareel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de ci lépp de. Bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feebar na feebar bi nga xam ne ci la génnee àddina, Abubakar moo nekkoon ilimaani nit ñi de. Kon moo ñaareel yonent bi ci imaamatu. Abubakar moo ñaareel yonent ci loolu de. Abubakar Siddiq moo ñaareel yonent ci xilaafa. Ba yonent bi génnee àddina ak Abubakar moo ñëw toog place yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Abubakar Siddiq moo ñaareel yonent ci bàmmeelam ba, fañ suul yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, boppa Babacar mi ngi tolloog mbaggam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de. Kon kooku moo ñaareel yonent bi ci lépp de. Moo ñaareel yonent bi ci lépp de. Abubakar ci gàddaay gi, nekk gi mu nekk ñaareel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak moom ci gàddaay gi, Loolu dafay tegtale dëggoog Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, ndax waxtu woowu booba noonu yi bëri nañ, ñuy sàkk yonent bi bëri na. Yonent bi génn guddi, amul kenn ku mu hóoloo ànd ak moom lu dul Abubakar de. Bàyyi mi ne bu xamoon ci baatinab Abubakar benn xurit ci boppam ci xaal boobu, kon du ànd ak Abubakar de. Ndax am na yoo xam ne koo hóolu rek nga ciy ànd. Am na barab yoo xam ne, am na jëf yoo xam ne, waaw waaw, koo hóolu rek nga ciy ànd de. Koo xam ne xam nga zahiram, xam nga baatinam, kooku rek nga ciy ànd de. Waaye nit mën naa ànd ak yow ci zahir, fekk baatinam àndut ak yow. Abubakar nag bi mu ànd ak yonent ci zahiram wér, baatinam it noonu la ànd ak yonent bi de. Moo tax keroog yonent bi hóoluwut ànd ak kenn ku dul Abubakar rek la hóolu pour ànd de. Abubakar bu meloon neneen, bu dëgguwutoon, kon keroog dana jaay noonu wi, dana jaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu de. Ndax noonu fayoon nañ ay alal ju bëri ne képp ku indi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana la fay alal ju bëri bëri. Abu Jahl waxoon na ko de. Waaye keroog waaye Abubakar rek moo ànd ak yonent bi noonu sallallahu alayhi wa sallam de. Ñi nekk ci xuntuma def nañ fa ay fan, amul benn lekk buñ lekk lu dul loo xam ne Asmaa binti Abubakar moo leen ko doon indil ak Amir Ibnu Fuhayrata de, mooy sàmmab Abubakar Siddiq, moom moo leen ko daan indil de. Biñ nekkee ci xuntuma nag def fa ñetti fan, bañ génnee, Abubakar biñ nekkee ci xuntuma tiit na benn tiit gu métti ba yonent bi def tasarufaat ci biir xunt mi. Ndax Abubakar dafa tiit na ko gis nga Umayya mi bu sëggee xool tànk mi rek danañu gis. Yonent na ko gisuñ ñi. Abubakar lan la, looy tiit? Yàllaa ngi ànd ak ñun, looy tiit? Kon la ko wax. Mu ne ko Abubakar gestul. Ba mu gestoo rek yonent def tasarufaat ci géej, benn géej gu mag mu gis ko. Mu ne ko gis nga géej gële? Mu ne ko waaw. Mu ne ko gis nga ko? Mu ne ko waaw. Mu ne ko gis nga gaal gee taxaw? Mu ne ko waaw. Ak ñee di koy mooy ñiy dawal gaal ak ñee taxaw ci gaal gi. Gis nga ñii bu ñu gisee rek dañuy dem dugg ci gaal gi rek, ñee yóbbu ñi ñu dem ci beneen réew, boobaa noonu du ñu gis de. Abubakar bakkanam daal di dal, waaye nee na moom loolu yëpp muy tiit duut bakkanam boppam bi moo taxoon muy tiit, ndax rey Abubakar rey benn waaye rek la amul benn njëriñ. Waaye nag yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam lay ragal noonu jotal ko luñ sib de, ndax bu ñu reyee yonent bi rek dina ci daal di faar de, te boobaa loolu musiba la ci mboolem addina bi de. Loolu rek lay ragal, waaye du bakkanam boppam bi de. Bañ nekkee ci xuntuma ak xissa ak jaan ja, waaw waaw, jaan matt na Abubakar ci xuntuma, ndax ba ñuy dugg Abubakar dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko bàyyi ma njëkk laa dugg xool xunt mi ndax dara neewul fi mu dee. Bi mu duggee ci xunt mi nga fekk ay bën bën, ay jaanan fa nekk. Abubakar ñaari yére la soloon, mu simmi benn yére bi, xotti ko ay morso, fattee ko pax pax bën bën yi nekk ci xunt mi. Benn bën bën des ci benn yére rek la dese, bu ko xottee du am lu mu jullee, mu fàttee ko tànkam oo yonent bi ne ko ñëwal de. Fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boobu sonn na. Bi mu ñëwee rek daal di tëdd njege mi ci luppu Abubakar yi rek daal di nelaw de. Bi mu nelawee rek jaan daal di ñëw matt Abubakar de. Bi ko jaan mattee Abubakar, yonent bi tëdd gi mu tëdd ci kaw moo tax yëngatuwut. Yonentu daal yëgut dara lu may ronk ñi Abubakar yi. Abubakar di jooy ba ronk ñi dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ronk ñi tàng jët dal ci kaw lexam ba. Yonent bi ne xifeer eew xool ko ak bëri rafet na ko Abubakar lan la? Ñu ne ko dara ma matt ci pax mi de. Jaan matt la nga ne tekk. Am na ñoo xam ne meneen bu leen matt wala ñuy changé seen toogaay léegi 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 fii. Waxuma laa jaan, waxuma laa jiit, waxuma laa jaan. Waaye ku jaan matt nga ne tekk. Ah, akbar. Abubakar mooy góor radiyallahu anhu de. Yonent ne ko Abubakar lan la? Mi ne ko dara ma matte ci pax mi. Mi ne ko yëkkati si tànk ma xool. Mu yëkkati rek mu fekk fa muy jaan de. Yonent bi wax ak moom, ndax yonent bi Yàlla mayoon na ko muy wax ak mboolem lu Yàlla bind de. Mi ne ko jaan ji, yow li tax nga matt Abubakar? Mi ne ko man ci jamono yonent Yàlla Isa ba léegi maa ngi fii di la xaar. Dañ ma waxoon ne booy gàddaay fii da nga fi jaar, moo tax ma toog fi di la xaar. Lu ma 500 at maa ngi fi toog di la xaar pour boo ñëwee ma ziyaare la de. Bi nga ñëwee nag ma xam ne yaa ngi fi, may ñëw pour bëgg laa ziyaare. Kii taxaw sama kanam ne ma du ma dugg, moo tax ma matt ko de. Yonent ne ko 500 at yooyu ci jamono yonent Yàlla Isa ba tey lan nga daan dundee? Mu ne dañ maa wax ne bu ma xiifee rek naa wax ne Yàlla Yàlla bëgg ku bëgg Abubakar Siddiq. Bu ma maree rek ma ne Yàlla Yàlla rëbb képp ku bañ Abubakar Siddiq, daal di màndi de. Yonent ne ko Abubakar nga matt nag rek jaan ji dee de. Waaja nee na jaan jooju éegal nañ ko ci nink nank. Loolu la waa ji wax, nee na éegal nañ ko ci nink nank.
Bañ nekkee ci xuntu moomu nag daal di génn, def fa 3 fan daal di génn. Biñ génnee nag, Abubakar Siddiq ak yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñi war seeni gëlëm de, bokk Abu Amir ibnu Fuhayrata ak Abdullah ibnu Urayqit, mooy dëbbi bi leen doon wan yoonu Medina. Gis nga foofu nooy xamee jikko yonent bi moo baax. Yonent bi ki ko doon wan Medina muy dem, kooku du toon sax jullit, waaye yonent bi togg ko ci gëlëm, bu ko toggee ba mu sonn rek Abubakar togg ko ci gëlëmam. Noonu nag Abubakar bi ñuy dox noonu di dem Medina, léeg-léeg mu ñëwee ndeyjoor, léeg-léeg mu ñëwee càmmooy, léeg-léeg mu ñëwee ci kanam, léeg-léeg mu ñëwee ci gannaaw. Abubakar ne ko, yonent ne ko: Abubakar, lan la looy def nii, lan la? Mu ne bu ko ma xalaatee ne noon wi ci kanam la ñuy ñëwee rek ma ñëw ci kanam, bu ma xalaatee ne noon wi ci gannaaw la ñuy ñëwee rek ma ñëw ci gannaaw de, bu ma xalaatee ne ci ndeyjoor la ñuy ñëwee ma ñëwee ci ndeyjoor, bu ma xalaatee ne ci càmmooy la ñuy ñëwee ma ñëwee ci càmmooy de, ngir bañ rek noonu jotal la luñ sibde. Kooku mooy Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi dem ci xuntuma rek. Biñ nekkee ci xuntuma nettali nañ ne Abubakarin maroon na mar gu métti. Mu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko damaa mar. Yonent bi ne ko demal ci doj wale, ca gémmi nag doj wale, boo demee nga sàkku ci moom naan, dana la nandal. Bi mu demee ca doj wa, ca montagne ba rek, sàkku ci moom naan, mu génnee ndox moo xam ne moo gën a weex, moo gën a weex meew, gën a neex lem, gën a sedd glace. Abubakar daal di naan ba mandi, ñëw fekk yonent bi dugg. Mu ne ko yonent bi, lii fu mu jugee, sew lii fu mu jugee? Mu ne ko bi nga maree la Yàlla digal Ridwaan bëkk néegi aljana kay gàdde aljana, ne ko mu dawal benn sew de mu bàyyeekoo ci aljana de, mu ñëw ci xunt mi pour nga naan de. Mi ne ko ndax lii mooy suñu wàccuwaay fa Yàlla? Mi ne ko waaw, waaye ak lu wa afdalu min zalika wa afdalu min zalika. Radiyallahu anhu, kooku mooy Abubakar Siddiq. Moo tax bu ngeen dimbale wut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dimbali na ko bañ ko génnee de. Saani isnayni, mbir muy aji ñaareel ñaar, iz huma, ba nga xamee ne ñoom ñaar, fil xaari, ñu ci xuntuma, iz yaqulu, ba dana wax, li saahibi, ñeel àndandoor ba ta mooy Abubakar Siddiq, ne ko laa taxzan, bul jàq, inna Allaha, ne ko Yàlla, maana, aji ànd la ñun de, bul jàq de, Yàlla ñu ànd ak ñun de. Ah, bi mu ko waxee loolu rek, yonent bi ne ko Abubakar, loo xam ci ñaar ñoo xam ne Yàlla leen ñetteel? Waaw, kon mi ngi noonu. Abubakar tiitaangeem daal di dañ de. Kooku mooy Abubakar Siddiq. Seydina Omar ibn al-Khattab, Jibril ñëw na bés di wax ci Seydina Omar ci ay baax baaxam, ay ngëneelam, di ko wax, di ko wax, di ko wax ba ci yàgg Jibril na ko bu ma saxoon la Nuhun saxoon ci xeetam wi di la wax baax baax yi Omar, kon du jeex. Yonent bi ne ko sama waa ji nag Abubakar, mi ne ko Omar benn yiw rek la ci Babacar yi de. Fa anzala Allahu, tam wàccee Yàlla, sakinatuhu, dalam nga, alayhi, ci yonent bi, wala alayhi, ci Abubakar, wa ayyadahu, tam dëgëral ko, bi junudin, ci lal, lam tarawaa, yooyu gis leen ko rek. Loo teg? Wa jaala, def na, kalimata alladina, oote ñi nga xam ne doogu firee baat de, baat bi ne ñoom amuñ baat, moo tax kalimata alladina, ooteem ñi nga xam ne kafaru, wedd nañ, suflaa, mu di luñ nodde. Wa kalimatullahi, baatab Yàlla ba ta mooy laa ilaha illa Allah, hiya, moom, al ulya, muy aji kawe de, al ulya, muy aji nodde. Wallahu, Yàlla, azizun, aji not lu mu ci ngorom, hakimun, aji xarañ la mu, aji xarañ la mu ci jëfteefam de. Infiru, buur leen dem ca xare ba de, xifaafan, ngeen di way sigere, wa siqaalan, ngeen di way tayal de. Génn leen dem ci xare bi, moo xam ngeen tayal wala ngeen kontaan de. Infiru, buur leen, xifaafan, ngeen di way dëgër, wa siqaalan, ngeen di way lompañ de. Infiru, buur leen, xifaafan, ngeen di way koomal, wa siqaalan, ngeen di way ñàkk de. Wa dem leen de, moo xam ngeen ñàkk, moo xam ngeen am, moo xam ngeen tayal, moo xam ngeen kontaan, génn leen de. Xam naa Kii jàng dana wax ne xifaafan gannaaw oyof lay firi, moom lañ war a jël mu def tayal, siqaalan moom lañ war a def koom. Waaye ku makki waxeewu ko noonu de, xifaafan ngir ngeen di way sigéré, wa siqaalan ngeen di way wala ngeen di way tayal de. Xifaafan ngeen di way ñàkk, ngeen di way dëgër, wa siqaalan ngeen di way lompañ de, xifaafan ngeen di way koomal. Waaw waaw waa wa siqaalan ngeen di way ñàkk de. Même bu nekkoon noonu la sax, gannaaw nii la ko waxee rek, nii la koy waxee rek. Wa jaahidu, jihaad leen, bi amwaalikum ci alal seen, wa anfusikum ak bopp seen, fii sabilillahi ci yoonu Yàlla. Zalikum loolu xayrun moo gën lakum ñeel leen, in kuntum dem nekk ngeen taalamuuna di xam ne moo gën. Kon def leen loolu de. Law kaana bu nekkoon lan leen di xoo noonu ak aradan di aji gaari àddina, qariban di aji jàppandi ci jege, wa safaran ak ak dox, xaasidan ngay aji digg doomu, la tabawaka kon daneen toppale de. Walakin waaye lu fi nekk ba'udat sori na alayhim ci ñoom ashuqatu dox ba de, wala manding ma, wala distance ba de. Ñi naafiq yi nag nga lii ñu ne ko na bi nga xamee ne laay jooju wàcc na, naafiq yi ñoom dañoo wax ne duñ dem. Buur na nag su fekkoon ne lañ leen di xooyee noonu ci àddina rek la pour ñi am yóbbu la àddina, wala fekkee lañ leen di xoo noonu dëkk bu jege la, tukki moo xam ne tukki mu digg doomu la, kon boobaa danañ leen topp ndax ut màng ya fa nekk de. Walakin waaye lu fi nekk ba'udat sori na alayhim ci ñoom ashuqatu déngere ba de. Moo tax demuñ de. Wa sa yaalifuuna xam ne ñoo gën nag billaahi ci Yàlla. Boo dellu see ñëw ci ñoom, mooy boo jugee ca Tabuk, xal na ñoo wax ne law istataana donte xattanoon nañ génn, la xaraj naa kon dañu génn maakum ànd ak yéen. Bu ñun de ba ngay dem ci xare bi de, naafeq yi ñooy wax la ba ngay dem ci xare bi de, buñ mënoon a génn di leen génn, waaye boobu de dañoo mënutoon a génn rek, moo tax dañoo amoon ngànt. Buur ne yooli bu na danañu xalak anfusahum ay bopp seen de ci waat ay fen rek, ñi ngi xalak seen bopp de. Wallaahu Yàlla ya'lamu dana mu xam innahum naka ñoom la kaasibuuna way fen lañ de. Afallahu anka lima azinta lahum, kooku lu ko wasal wàcc na bi nga xamee ne yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ci xare Tabuk dafa am mbooloo mu ñëwoon ne ko ah dañoo bëgg rek nga may ñi ngant ñi ñàkk dem daal ci xare bi, mënuñoo dem daal, jaguñ daal, li ñuy wax jaguñ daal pour mën a dem, bàyyi ñi daal ñi ñàkk dem. Yonent bi ne leen waa baax na, may naa leen ngant, man ngeen a ñàkk dem. Ah rek Yàlla wàccee laaya ji de ne ko afallahu jéggal la Yàlla an ka walis la de yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li ma ngir lan azinte nga digal lahum ñeel leen. Yàlla jéggal na la, li tax nga leen di digal pour ñu ñàkk dem ci xare bi de? Lu tax nga leen di jéggal pour ñu ñàkk dem ci xare bi? Lu tax loolu? Bàyyi mu ne jiital na afallahu anka, ne baatab afu bi moom la jéggal, moom la jiital, ndax xam gim xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku tat ci ragal Yàlla. Yonent bi dafa ragal Yàlla, shadidul xawfi min Allahi wa shadidul xashyati, law sabaqa lima azinta lahum qabla an yaati al afu la qataa qalbuhu sallallahu alayhi wa sallam min shiddati al xawfi min Allah. Yàlla bu tëboon rek wax yonent bi ne ko lima azinta lahum, loolu mën naa tiitloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba xolam dagg de ngir ragal gi mu ragaloon Yàlla. Yonent bi dafa ragaloon Yàlla ba bu taxawee bu di julli yaa ngi dégg dënn bi mi ngi naan xëpp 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 mel ni cin luy baax ngir ragal gi mu ragal Yàlla de. Kon nag Yàlla bu jiitu lu doon afallahu anka rek tëb rek ne ko lima azinta lahum, loolu mën naa dagg xolab yonent bi, yonent bi dee de. Sa kilifa buy wax ak yow ne la amul problème nag, jégal naa léegi, dama lay laaj affaire bi nu demee, da nga koy sawar, boobaa doo tiitati, boo tiit. Waaye gi nga bu tëbee rek gëdd la loo boo ko bëggoon wax sa sawar. Moo tax mi ne ko afallaahu jéggal na Yàlla an ka walis la li may ngir lan azinta nga digal lahum ñeel leen de, hatta yatabayyana ba tabit la ka ñeel la, hatta yatabayyana ba tabit la ka ñeel la allazina ñi nga xam ne sadaqu dëggal nañ ci ngànt de, wa taalama ta nga xam alkaadibina way weddi ñi de, laa yastazinuka di sutti la allazina ñi nga xam ne yuminuuna dañuy gëm billaahi ci Yàlla wal yawmi dikka bis laaxir bay aji mujj, an yujaahidu ba ñu jihaad bi amwaalihim ci alal seen wa anfusihim ak bopp seen, wallaahu Yàlla Alimun aji xam na mu bil muttaqina ci ñu ragal Yàlla de. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Allahuma salli ala sayyidil awwalin wal axirin. Yàlla mu ko tàmbali ba agsi fi, Yàlla na ko àggalee jàmm te bañ cee def ndog yaara bi. Yàlla mu ko xam dëgg dëgg, Yàlla ñu ko xamal barke alquran, Yàlla ka ko wasal ak kiñ ko wasal ci moom ak li tax ñu wasal ko ci moom yaara bi. Barke diine l'islam, barke tariqa Cheikh Ahmad Tidiane, barke maam Alhaaji Abdoulaye, barke Baye, barke Cheikh Mouhamadul Aqib. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.